Léegi beneen question bi mooy weeru koor buñ ko waxee wax bàyyi lekk ak naan. Léegi ki nga xamante ni dafa tàmmoon di lekk di naan, moom da daan añ di reer di ndékki. Léegi kooku dafa dem ba ci bëccëgu weeru koor gi, moom ay 14 heures mu daal di lekk te tayu ko, maanaam wala mu naan te tayu ko, kooku aussi lan mooy àtteem?
Atteb ki woor ba bëccëg nga lekk mbaa nga naan cig njuumte. Maa ngi waxee foo xam ni am nay gis-gis yu ci boroom xam-xam yi am.
Dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom nee na képp koo xam ni dafa lekk ci bëccëgu weeru koor mbaa mu naan ci bëccëgu weeru koor, kooko na continuer ak kooram te xam ne sunu borom moo ko leel mbaa moo ko nandal te bum fay. Bu doon lu ci mel ne que mazhab Malik, ñoom dañu wax ni la lekk nga mbaa nga naan cik fàtte, continuer sa koor de, waaye bu koor gi jeexee nga fay.
Nga fay.
Loolu moo ci gis-gisam.
Imam Malik.
Lu tax? Ndax mën naa nit ki mën na ñëw rek lekk ak naan, suñ ko waxee mu la damaa juum, kon damay continuer du ma fay.
Ndax dëgg.
Waaye pini bee su ca amee da nga góorgóorlu ba doo ci boole genn tappale. Waaye daal lii moo ci taxawaayu lislaam moom. Kon tey ki lekk mbaa mu naan ci bëccëgu koor ci njoomte, gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngal ni bul fay, Yàlla la ko leel moo la ko nandal, fayut, jëfe na ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bàkkaar doo ko ci fekk, ndax ndigal la jëfe.
Dëgg la.
Waaye su àggale woon kooram it fay, su boobaa def na it waxi boroom xam-xam, benn bàkkaar doo ko ca fekk. Wallahu aalam.
Waaw, macha Allah, wallahu aalam. Oustaz, jigéen bi nga xamante ni bii day utiliser maanaam lu mel ni ki parfum wala yoo xamante ni xeet yu demee noonu nga xam ni day attirer nit ñi ci bëccëgu weeru koor wala góor bi, loolu aussi lan la ci taxawaayu lislaam wax?
Waaw, parfum day bokkul ci li yàqu koor moom. Góor gi sol ay yéreem ba àggal, jël parfum wu, moo xam sax jël na toccame ko diw parfum wu, waaxu jëm jàkka ja, kooku ak kooram yàquwul. Def na lu baax, def na lu rafet, jëfe na li Yàlla waxoon ni xudu zinatakum inda kulli masjid, na ngeen jël seen yu taaru yi sol ko parfum wu dem ca jàkka ja. Jigéen ak góor a ci yem nag, yàqul koor. Xanaa kay dadi bu doon jigéen a, même bu dul koor, yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koo tere muy parfum wu di génn di dem ngir góor ña di ko xetu.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ndax wax da cee am, daa am bés Abu Hurayra ta toog, am jigéen ju ko romb parfum wu, xëy na jigéen ji ca sa càkka ja la jëm xëy na wala marché. Abu Hurayra te ne ko: yow sama jigéen, delluwaatal sa kër nga sangu ji waat, ndax dégg naa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne bépp jigéen bu parfum wu génn ngir góor ña di xeeñu ca la mu xeeñu parfum ba, kooka mi ngi ci njaalo ba keroog muy delluwaat ca këram. Kooku moom bu dee koor rek, bu dul koor la, kon dellu këram sangu jeey gën ci moom. Waaye nag toog ci këram mook borom këram xeeñu parfum ngir xeeñal ko borom këram, loolu dagan na. Bëccëgu koor du ko yàq, bu dul koor it day gën a daal di neexal sëy ba rek. Wallahu aalam.
Wallahu aalam. Di fàttali nit ñi aussi ni question yi fi ñëw yépp ay question la yoo xamante ni doomu aadama yi ñoo koy posé, ñi nga xamante ni bi seen xam-xam dafa xaw a gàtt wala seen jàng dafa soriwul. Kii mi ngi laaj naan yi nga xamante ni bi mooy yàq xoor, mooy yàq koor, donte ne am nañ ci tudd, mais dafa bëgg ñu gën koo leeralal yi nga xamante ni bi mooy yàq koor.
Waaw, li yàq koor bari na bariwul, waaye comme laaj bu dikk la, nu résumé ko li nekk ci sunum xel. Buñ tuddul yëpp it ñu jàpp ñu am lu leen ci bàyyi dañ ko fàtte. Waaye bokk na ci li yàq koor lekk ak naan ci tayeef ci bëccëg gi.
Day yàq koor.
Waaw, woor nga ba bëccëg nga lekk mbaa nga naan ci tayeef, kooku moom boobu bés yàqu na.
Dëgg la.
Waaye su dee njuumte liñ ci wax sànq moom lañ ci wax. Kon ki lekk bëccëgu koor mbaa nga naan ci tayeef, sa koor yàqu na. Yàlla def ni wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min al aswadi min al fajr. Yàlla daf ni mën ngeen a lekk naan ba keroog fajar ga di xar, su ko defee nag ngeen bàyyi lekk ak naan diirub bëccëg gi yépp.
Moo tax fële yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni ca xadisul qudsi, Yàlla daf ni yadau taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ki woor day bàyyi lekkam ak naanam ak bànneexoom ngir man, kooku danaa ko fay fay gu mag. Kon de boo lekkee mbaa nga naan ci bëccëgu koor, day yàq sa koor. Muy bi ci njëkk. Bokk na ca mooy al istisqa, maanaam wàccu wàcculoo. Masalan woor nga ba bëccëgu koor ak wàccu dikkal la ci ñàkk a tayeef, ba noppi nga wàccu ba àggal te dara jàllut, kooku sa koor yàquwul. Waaye nag su fekkee yaa provoqué wàccu, koor ga yàqu na, bu jàlleeg bu jàllut. Yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu la ko waxee, nee na man daraahu alqayu fala qadaa alay wa man istaqaa fa alayhi alqadaa. Nee na képp koo xam ni ak wàccu da ko solu, mu wàccu dara jàllut, bu mu fay. Ki ko provoqué nag day fay. Waaye nag ànd ak sa soxna cib sëy ci bëccëgu koor ci tayeef, kooku day yàq koor. Ci ñàkk a tayeef it day yàq koor. Waaye ba tey bokk na ci li yàq koor, nit ki nga xam ni jigéen la, dem na ba bëccëgu koor, mbaax dikkal ko, wala ak am doom dikkal ko, mu am doom, deret jay ànd ak doom ja, loolu dafa bokk ci li yàq koor, ci li nekk ci sunum xel, donte am na lu ñu fàtte, waaye yépp bokk na ci li nga xam ne mooy yàq koor.
Bokk na ci yàq koor.
Wallahu a'lam.
Macha Allah. Léegi beneen bi mooy kii day laaj mu ni jigéen bi nga xamante ni bii day utiliser taaram, maanaam zina, wala di def comme genre maquillage ak yooyu xeetu yooyu nga xamante ni jigéen dañ koy def pour attirer nit ñi aussi, comme parfum bi rek la, parce que kooku tamit lan la ci lislaam, ban taxawaay la ci lislaam am?
Waaw, jigéen ku ko xam ku nekk xam ni ab taaru ak defaru jekk-jekk lu ci moom la bokk. Noonu la leen sunu borom bindee. Yàlla bëgg ko ci ñoom, ci ñu koy defal seeni borom kër.
Seeni jëkkër noonu.
Waaye nag du dagan ci benn jigéen nag muy taaru lulul keneen ku dul borom këram. Moo tax sunu borom da ko wax ci alquran mu ni wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Laaya ju gudd a gudd la, ña sun borom daganal ñu gis ko ci moom rek ka ko war a gis. Waaye nag du jàmbur, du keneen ak keneen. Maa ngi solu maquillage, parfum wu war a dem marché, war a dem fële, déedéet. Jigéen bu mu ko def, na génn génn gu simple goo xam ne mënut ñàkk sàmm aw yaramam, sol colinuk lislaam, génn dem doxi soxlaam, dellu si waat. Moo tax suñu borom dafa waxoon ni wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Nee na jigéen ñi na ngeen toog seen kër ngir bañ a créer ay fitna. Bu toog mënta ñàkk, bu ngeen génnee bu leen jaayu di wanewu, di wane seenub taar, di ko def naka ñu réer ña doon defee ñu njëkk ña. Kon loolu daganul ci jigéen. Waaye ci biir këram mook borom këram, lu mën ci taar na ko def, lu mën ci colu na ko def, lu mën ci jekk-jekkalu na ko def, ndax loolu daa bokk ci li koy may ak aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax, jigéen ju baax bokk na ci ay jikkoom, bu ko borom këram digalee mu def, waaye saa bu borom këram ñëwee mu wan ko ab taar ba mu bég. Kon loolu ci la bokk.
Macha Allah.
Wallahu aalam.
Macha Allah. Kon suñ mbokk jigéen ñi ngeen bàyyi xel lool bu baax. Kii day laaj mu ni ki nga xam dafa ëmb wala muy nàmpal wala mu gis sax mbaax, jigéen ñi maanaam seen feebar yooyu aussi, ñooñu aussi lan mooy seen atte ci weeru koor bi?
Waaw, jigéen ji nga xam ni dafa nekk di nàmpal wala mu doon jigéen wérul, kooku day xool su fekkee mënta woor ndax état santé du ko ko may, na bàyyi. Su fekkee mënta woor wala boog bu wooree mën naa lor doom ji wala wér-gi yaramam ci boppam, na bàyyi ba man. Sunu borom tabaraka wa taala ba mu waxee fële ni fa man shahida minkum shahra falyasum, ku gis weer wi naka woor, da caa teg ni wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Képp koo xam ne danga wopp, wopp ju la teree mën a woor, mbaa nga tukki coono ba bari na ba mën a koo booleek woor, nee na dogal. Boo dogee ba yeneen fan nag ba nga wér nga fay, ba nga dellu si ci tukki ba ba koor ga jeex nga fay. Kon lii daal moom mooy xool jigéen ji wérut wala jigéen ji nàmpal, su ko wóoree ne su ma wooroon tey du ma lor ci wér gi yaram, du lor sama doom, na woor, moo gën ci moom. Moo tax suñu borom ni wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooree moo gën. Waaye nag su wooree am ak loraange ci wér gi yaramam mbaa ci doomam, na bàyyi, fa iddatun min ayaamin uxar, noonu la ko suñu borom waxee.
Après mu fay ko.
Mu après mu fay ko. Wallahu aalam.